Imaginel nga dem sëy ci benn kër goo xamante ni yow mi di nag gan gi rek yaa fay nit ñu sa des yépp maala dey taani. Bu leen nangooti mukk dem sëy ci benn kër goo xamante ne ña ngeen fay fekk xamoo leen ñan la, te tamit sama gaay yi xamoo leen ñooñu fa ñu cosaanoo. Histoire bu doy waar boo xamante ne suñu benn mbokk bu ñu jege loolu moo ko daldi dund fii ci Sénégal, ba tax na loolu laa leen di ñëw racontel ba ngeen daal di comprendre. Comme nag bu leen quitté vidéo bi, ndax nag bëri na ay jàngat loolu te tamit tiitlu na loolu. Comme nag sama gaay yi, toog leen ngeen daal di ci am ay jàngat yu ngeen daal di teewaale, surtout nag li nga xamante ne moo nekk parents yi. Kii nag benn xale bu jigéen la, dañuy jël nag turum Faatu, moom mi nga xamante ne dafa doon def benn concours, si la daal di gisee nag benn góor gi nga xamante ne ñu ñoo bokkoon concours ga. Keroog la ñu commencé di waxtaan ba daal di fay échangeante ay contact. Sama gaay yi, ku góor ki nag mun nañ ko wooye Moodu. Moodu nag ba mu gisee nag Faatu, si la daal di noobee Faatu ba léegi. Nee na moom mukk du dem rek tànk amuluk ay relation kii di Faatu. Si noonu nag lañ xamante. Ginnaaw nag ba concours bi jeexee, ñu gën a nag xamante ba nag ñoom ñaar ñu daal di fay nobante. Sama gaay yi, ba nag Moodu xamee ni Faatu mi jigéen ju baax la, nee na moom dina ko daal di takk soxna balaa muy dellu dëkk ba, ndax nag moom concours bi moom moo ko fi indi woon. Si la daal di gisaale kii di Faatu. Sama gaay yi, ñoom ñaar nag nekk nañ di dund si nag diir bu xaw a yàgg. Si noonu nag la Moodu ne il faut que mu takk kii di Faatu ngir rek mu indi ko mu sëy si këram, ndax nag Faatu jigéen ju baax la. Si noonu tamit Faatu bañul décision bi nga xamante ne moom la Moodu jël. Si la ko Faatu ñëw waxee nag parents yi, ndax nag Faatu doon na jigéen joo xamante ne jigéen ju bëggoon sëy la, mais nag Yàlla mosu ko woon jox jëkkër. Si noonu nag la daal di gisee opportunité bi, nee na moom nag dina ko daal di lijjanti ba doon nag soxnaw kii di Moodu. Si noonu nag commencé na miin Moodu, mais nag moom xamul dara si mbokkam mi, lenn rek la xam muy Moodu, te jikko ji nga xamante ne moom la ko Moodu woon rek la mën a eggee si parents yi. Ba noonu nag la toogee ak yaayam ak papam, daal di leen expliquer que ni am na góor gu mu nopp te nag dafa bëgg a dem sëyi si këram ngir rek daal di koy jàppale. Moom nag parents yi amuñu benn problème, ñoom lu doomam ji bëgg rek bëgg nañ ko, mais daal di nañ koy conseil ne ko nag est-ce que fi nga bëgg a dugg xam nga ko. Mais nag sama gars yi, comme ni ñu ko yàgg di déggee rek, jigéen su bëggee du dégg du gis. Ba tax na nag loolu moo daloon Faatu ba ba muy dugg nag si këram Sàmba, gisul déggul, leen rek la bëggoon, mu ne moom jabaru nag Moodu la. Sama gars yi, si noonu nag la parents yi Faatu yi owee Moodu ne ko nag ginnaaw bëgg nga soxna te bëgg nga suñu doom ji, da ngay yónnee say parents ñu may la Faatu ngir rek mu ñëw sëy si. Yàggul dara rek moom mi lay Moodu daal di ñëw si kër ga ànd ak waajuram yi ngir rek daal di ñaan si Faatu. Sama gars yi, keroog na waxtaan bu am solo daal dina fay jug ba nag moom mi lay papa yi Faatu pare na pour daal di maye doomam ngir rek mu dem sëyi, ndax nag doom ji loolu la bëgg. Sama gars yi, keroog nag Faatu su xamoon ni suñ ko mayee Moodu li mu dund nii la nar a dund, comme nag xalaatu koo def si àddunam. Sama gars yi, keroog lu doy waar moo fa daal di xew, loolu laa leen bëgg a expliquer si li di vidéo bi. Sama gars yi, yàggul dara nag xew bi jot ba gars yi nag def lu ñu waroon a def yépp. Après nag si guddi googu noonu la Faatu waroon dem nag sëyi si këñam Moodu. Mais nag sama gars yi, lu gën a métti si coow li mooy Moodu fi mu dëkk sori na sori goo xamante ne ba ñoom Faatu di dem daal dinay def 2 jours si yoon bi avant ñuy egg nag si dëkku Moodu, ndax dëkk bi sori na sori boo xamante ne ku fi jóg balaa nga egg foofu noonu di nga fa def 2 jours wala nag nga daal di fay def un jour et demi. Sama gars yi, ba tax nag moom mi lay Faatu ba muy dem nag ñu mu jotoon àndal bëriwul, ndax Moodu waxoon na ko ni que dëkk bi dafa sori, comme nag bul indaale ñu bëri, ndax nag ñibbi ji comme mun naa daal di métti torop si ñoom. Ba si noonu nag la Faatu daal di àndalee quelques mbokkam yu jigéen ak tamit magam yu góor yi nga xamante ne bokkoon nañ si ñu doon dawal si oto ba. Sama gars yi, mbir bi noonu la demee woon. Mais nag lu gën a tiit si mbirum Moodu ba, koñ bi nga xamante ne moom la dëkk, courant daal dina fay jafe, ndax nag ñoom Faatu ba ñuy egsiwaat si koñ ba fekk na guddi daal di jot. Sama gars yi, keroog ñoom daal di nañuy tiit ne waa ñun fan lañ ñëw nii. Mais nag comme que egsi nañ rek, ñoom daal leen rek li ñu gisoon muy daal di ñëw dugg si gàlle ga noppalu, ndax nag sonnoon nañ torop. Sama gars yi, ginnaaw ba ñu ñëwee si néeg ba, ñoom nag ñeent lañu woon, mooy nag ñaari jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo toppoon Faatu ak moom mi lay Faatu, ñuy ñeent. Ndax nag ginnaaw ba ñu ñëwee, góor ñi nga xamante ne ñoom ñoo si teg woon si la ñu wàññeeku waatee, ginnaaw ba ñu xamee nag seen mbokk yaa ngi si jàmm, si la ñu daal di taalaate seen oto ngir rek daal di ñibbi si waat. Mais nag sama gars yi, jour boobu noonu lu fa ñoom Faatu dund, bis buñ la ko expliqué woon di nga toog di jooy. Moo tax na sama gars yi, balaa ngeen demati sëy, xool leen bu baax fa ngeen di dugg. Les gars.
Mun nañu nag Moodu ak tamit mbokkam yépp ñoom diñ leen di tooñ ci dëkk ju ñu nekk, te nag kenn xamu ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw sëy si. Si noonu nag premier guddi guñ fa def doon na lu métti ci ñoom, ndax nag reer bu ñu leen tegal rek daal di nay doy waar doy waar boo xamante ne sama gaay yi nag ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk gan gi daal di woon nañuy jom ni. Nee nañ nag yàpp lañ leen tegal, benn palaatu yàpp lañ leen tegal, yàpp ju bizarre. Mais nag sama gaay yi, Faatu mi nga xamante ne nag moom mooy ndeyu mbili bi, nee na ba mu tiimee palaat bi xam na ni carrément li mu gis ni nag musul doon yàpp boo xamante ne doon na ko lekk. Comme nag foofu la xelam commencé teey, si la waxee nag ñum àndal lii nii duñ ko lekk, duñ ko dugal suñu biir ndax xamuñu lan la, ndax nag lii nekkul yàppum nag te lii nekkul yàppum xar. Sama gaay yi, nan la ñuy def? Si la ñu daal di décider nag lii duñ ko lekk, ndax nag sama gaay yi ginnaaw bañ leen tegalee palaat bi, ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk gan ji rek ñoom ñoo daal di des si néeg ba, keneen nekk fa, ndax nag néeg boobu la ñu daal di wàcc, foofu la ñu waroon fanaan. Si lañ leen indil nag googu lay yàpp. Sama gaay yi, ba tax nag Faatu ne lii duñ ko lekk, lii duñ ko dugal suñu gémmiñ ndax xamuñu lan la. Comme lenn rek la ñuy def, muy bagage yi nga xamante ne moom lañ indi woon, bagage yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci sac bi la ñuy yulli tegee ko ne daal di jël ceeb ji sotti ko ci biir ba pare nag tëj sac bi. Sama gaay yi, affaire nag noonu la mujjee demee. Gaay yi jël nañ ceeb bi dugal ko ci sac ba, mais mujjuñ koo lekk. Après nag si la ñu toogee ba ci lendemain ba ñu commencé gis ñu leen di seet si, gaay yi nag di ñëwee fu nekk, mais nag nit ku ñëw ba génn rek da nga naan kii ni moom xanaa nag dëmm la wala nag vampire la. Mais nag sama gaay yi, comme ni ko Olof Njaay di waxee rek, lu taw a xam rek dafa yàggul. Si noonu la ñu daal di toogee, te dafa am benn mbir bu ma leen fàtte wax si ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon gan yi. Am na koo xamante ne ba muy ñëw dafa daal di indaale woon doomam. Sama gaay yi, benn affaire bu doy waar daal di nay xew foofu si jour boobu noonu. Loolu laa sote te loolu laa leen di leeral. Muy lan? Muy nag ba ñu tëddee doon nelaw, beneen soxna si nee na moom sentir na am na ku ñëw si néeg ba ba génnaat, mais nag boobu nelaw yi métti woon na trop te ñoon sonnoon nañ loolu, moo tax nag judduwul woon lijjanti lan la. Ba tax na sama gaay yi dafa continuer woon nelaw bi, mais nag nee na mënul wax ba léegi kii nii loolu la fa doon def wala kee la la fa doon def. Sama gaay yi, xale bi nga xamante ne nag moom la ndaw si indi woon, benn xale bu yam la woon, ndax mënoon na jug dem doxi soxlam. Xale bi nag noonu la tolloon, mais nag ba ñu yeewoo gisuñu xale bi. Sama gaay yi nag mère bi moo ngi jàpp ni xale bi dafa génn dem foowi si yeneen xale yi, mais nag nekkente xale bi nekkul foofu noonu. Xale bi nag kenn mujjul xam fan la nekk. Sama gaay yi, si lañ toog nag ba benn instant mère bi génn di laajte doomam, mais nag waa kër gi doon nañ ko wax ni xale de fii lañ nekkoon di foo, wala nag est-ce que demuñ si àll ba, comme que ñoom suñu amee gan rek dañuy ànd ñoom ñëpp dem si àll ja. Mais nag sama gaay yi, moment boobu nga xamante ne waa kër gi ñoo ko doon tontu loolu, moment boobu noonu xale gaa ngi si biir cin ba ñuy daal di togg. Sama gaay yi nag situation bi noonu la demee. Ba nag yaay ji ñu waxee ko loolu, mu daal di calme rek dem duggaat si biir toog di xaar doomam, mais nag toog na ba ngoon gisul nag doomam te déggu ko, mais moom mu daal di jàpp si Yàlla rek ne peut-être xale bi dafa dem si àll ba. Mais nag sama gaay yi, moment boobu ñu toogee yépp, ñii di dugg fii, ñii di génn fii nii, moom mi lay Faatu moo ngi toog di imaginer di jàng nag situation kër gi. Faatu am na lu mu def si boppam bi lu yàgg, xam na ni kër gi ñu ñëw nekkul kërum jàmm, kërum musiba la. Sama gaay yi, ba tax nag kii ya ngi occupé di wër doomam, waa famille bi ñoo ngi fee di togg, te ku nekk nag mu ngi sa préoccupation. Faatu mu ngi commencé di teg plan, ndax nag xam na ni fii nii naruñ fay jëlee jàmm, soit ñu lekk leen ba ñu jeex tàkk wala ñu daldi leen rey sàkkal leen pexe. Léega ba tax nag moment boobu noonu Moodu daldi nañ koy gis benn yoon ci kër ga, mais nag ñaaraatul. Ba tax nag loolu noonu moom moo gën a jaaxal nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk gan yi. Sama gars yi, su lañ demee ba ngoon nag waa kër gi daal di tegaat beneen palaat ci nag néegu gan yi. Mais nag sama gars yi, ba palaat bi ñëwee rek Faatu moom xam na ni lii ñu leen tegal nii lii yàpp nit la, te tamit moo ngi doon ñaaw njott la, est-ce que nekkul yàpp doomu ki ñu àndal la wala nag du moom. Mais nag boobu noonu soupçonné woon na, mais bëggul woon wax dara di tiital ki nga xamante ne ndaw suñ àndal la. Moo tax dafa daal di nopp rek wax leen comme lu leen waxoon démb si guddi, nañ leen jël lekk bi rek daal di sottiwaat ko nag si mbilay saag yi. Ba tax nag sama gars yi, noonu lañ ko fa téewaatee ba guddi jotaat. Si guddi googu nag moom moo nekk guddim Faatu ba. Si guddi googu noonu la ñoom Faatu naroon dugg si musiba ba faw. Si guddi googu lañ naroon mucc si musiba ba faw. Sama gars yi, Faatu dafa dégg benn conversation bi nga xamante ne nag ñaari nit doon nañ ko wax si ginnaaw palanteer ba. Sama gars yi, wax boobu noonu tiital Faatu loolu, comme nag moo ngi jàpp ni waa kër gi dañoo am intention wu daal leen rey wala nag ñu daal di leen sàkkal pexe, mais nag naruñu si ñoom jàmm. Si noonu nag la Faatu yeewee nit ñi ne leen nag jug leen ndax dañaa nar a daw génn.
Génn kër gi. Ba tax nag sama gaay yi, mère baa ngi commencé jooy ndax nag gisul doomam, te nag boobu moo ngi commencé di ñaaw njott doomam est-ce que daal diwul ñàkk bakkanam. Mais nag sama gaay yi, mère bi daal di ne gëm Yàlla, gëm Yàlla boo xamante ne critiqueul si ana doomam bi. Ba mu laajtee doomam bi bañ ko ne daan na si àll ba, si la noppi nag ba léegi, ndax xam na ni doomam nekkul si jàmm, soit gars yi sàkkal nañ ko pexe wala ñu daal di koy rey. Moom nag gëmam Yàlla bi moo ma gën a jaaxal si histoire bi. Li ma Faatu daal di raconter yëpp, mbirum mère bi rek moom si gën a jaaxal, ndax comment ça se fait que nga dem village ba pare nag nga perte sa doom, toog noppi te waxoo dara? Moo tax nag sama gars yi, loolu noonu yëpp ñun mun nañ ni Faatu moom moo ko daal di manigancé, Faatu moom moo daal di jàpp si combat bi ba situation bi demee nii. Ndax nag daal di nañuy toog si néeg ba, mu leeral ko que ni carrément fii nii bu fi jéem wax dara, ndax nag soo waxee ñi ñëpp mun nañ fee des, comme nag boobaa kenn du ñibbisi. Sama gars yi, si la nag mère bi daal di bësee xolam. Léegi nag lenn moom moo des, muy ñuy daal di trouver plan bi nga xamante ne si lañ nar a dawee ngir rek daal di mucc. Sama gars yi, jour boobu noonu lu doy waar moom moo daal di xew foofu noonu. Léegi nag nee na guddi jot na ba gars yi jullee gee ba si kanam, ñu indilaateen leen reer. Ba tax na sama gars yi, reer boobu noonu dañ kaa defaat comme niñ doon def yeneen lekk yi. Nee na nag moment boobu noonu, sërite yi nga xamante ne moom lañ indi woon ba ñuy ñëw mariage yi, sërite yi nga xamante ne nag moom la ñu àndaloon daal defoon seen saag yi, moom lañ doon dundee durant nag si moment yooyu noonu yëpp. Sama gars yi, ba tax nag guddi jot na, indil nañ leen reer, ñu jëlaat reer bi sotti ko si biir saag yi. Léegi nag boobu noonu ñoo ngi doon préparé pour daw, nga xam nañu suñ dawul, suñu xëyee suba dinañ leen daal di lekk ba ñu jeex tàkk. Si noonu nag la ñu daal di toogee ba affaire yi commencé gën a lëndëm, ba ñu xam ne nag famille bi ñooy commencé di tëdd, kër gaa ngi commencé ne selew, ndax nag kër gi amul sécurité boo xamante ne war nañ mën a tëj nit si biir kër gi ba du mën a daw génn. Sama gars yi, ba tax nag ba ñu toogee ba ay booru 23 heures ba ñëpp tëdd commencé nelaw, sama gars yi, si la nag ñoom ñi lay Faatu ak ñi nga xamante ne ñooy ñett ñi mu àndaloon commencé di génn par nànk-nànk ngir rek daal di daw. Sama gars yi, comme nag ni ma ko yàgg di waxee rek, Yàlla su la naree dimbali, jaam mënu si dara, te tamit Yàlla lum dogalul rek kenn mënu koo dogal. Ba tax na nag ñoom Faatu si la ñu génnee nànk par nànk dal di jubali àll ba, ndax ñoom xamuñu woon sax fu ñuy daw, ndax nag xamuñu woon fu ñu jëm, te xamuñu woon dëkk ju ñëw tamit nan la tudd ak tamit ban côté la nekkee. Si la ñu génn rek jël seen càmmoñ ja commencé daw, daw yi métti. Sama gars yi, keroog ñoom Faatu ba ñuy egg si taliba, nee na ku nekk sa tànk moo ngi néewi néewi boo xamante ne yaakaar nga ni yow mënatoo bouger fi nga xamante ne nag moom la nga taxaw. Léega ba si noonu nag la ñu demee ba génn si taliba, mais nee nañ keroog lu ñu daw ba ñu juddoo ba léegi musuñ koo daw. Sama gars yi, ba tax nag si liñ génne rek daal di tase ak benn minicar bi nga xamante ne tamit dafa yóbbu woon ay seet ba daal di wàññeeku. Si la daal di taxawee si kanamu ñooñu lay ngir rek mu daal di leen di dimbali. Sama gars yi, ba nag ñoom Faatu taxawee si digg tali ba di yëkkati loxo, si la nag minicar bi daal di taxawee ba pare nag daal di leen supporter ngir rek mu génne leen dëkk ba. Mais nee na nag ba ñu yégee si oto bi ba toog, ba ñu xoolee, ba ñu laajee chauffeur bi ne ko ban heure moo jot, chauffeur bi moo ngi leen ne actuellement ni 4 heures du matin moo jot. Comme sama gars yi, ku génn 23 heures daw ba 4 heures du matin, comme kooku noonu yaakaar naa daw na lu sori. Sama gars yi, ba tax nag ba ñu yégee si oto bi tak, femme bi moo ngi doon jooy jooy métti, mooy ki nga xamante ne moom moo perte doomam, ndax nag li mu doon denc ci xolam bi moom lay doog a génnee noonu. Li mu xam ni doomam perte na ko te nag doomam nekkatul ci jàmm, loolu noonu moom moo ko gën a métti. Mais nag sama gars yi, lépp lu ko mujjoon métti rek daal dina koy neex, ndax nag situation bi dem na ba daal di tourné wu ba ñoom Faatu eggee ci dëkk ba, daal dina leen xamal ni fu ñu demoon sëy ñooñu ay lekkatu nit lañu te ay reykatu nit lañ. Si noonu nag la parent wu Faatu yi ak tamit magam yi daal di jug ne mukk ñu bàyyi situation bi, ñooñu dinañu daal di tëdd prison ba ñu daal di fay damm caabi bi. Te sama gars yi, noonu la demee. Ñoom ñi nag ñoo xamante ne ñoom ñoo nekkoon si kër ga, ñoom Faatu ñu gën a ràññee si kër ga muy Moodu ak tamit beneen xale bu góor, ñooñu la ñu daal di porter plainte ba ñu daal di wuyu police. Mais sama gars yi, devinez quoi? Police yi nag diñaa tegoon ay conditions ne nag Moodu ak xale bu góor googu noonu di ñuy tëdd à vie, ndax nag diñaa tuur bakkan. Mais nag sama gars yi, ndekente nag xale bi mujjuñ ko woon rey, mujj ko woon def dara. Mais nag si loolu lañ doon jëmale, dañaa naroon sacrifice xale bi, diñ ko naroon togg lekk ko. Mais nag sama gars yi, bu du woon nag lu police intervenir, comme nag mère bi day mujjee ñàkk doomam. Mère bi nag si la jaal ba récupérer doomam ji, ndax nag Moodu moo ànd ak police yi dem nag ba dëkk ja daal di jëliwaat xale ba. Mais terewul ni nag Moodu daal leen di tëj, ndax nag da doon def tentative de meurtre, te tentative de meurtre am na lu si article bu wax. Ba tax na sama gars yi, Moodu ba léegi moo ngi prison. Te nag ñu bëri dinañ jàpp ni histoire bi lu ma inventé la, mais nag c'est bel Et bien réel, ndax nag ki ko dund moom ko daal di racontel. Ba tax na sama gars yi, bëri na ay points yoo xamante ne bàyyi naa ko, mais c'est juste nag pour ma daal di gàttal vidéo bi ba nga xamante ne ñu bëri dinañ ko mën a seetaan ngir rek di si bàyyi xel. Sama gars yi, lenn rek moom mooy leçon wu vidéo bi: bàyyi leen di dem sëy si kër yoo xamante ne xamoo leen nag ñooñu fa ñu cosaanoo. Sama gars yi, ba tax nag lii moo nekkoon vidéo bi. Lenn rek li ñuy def moo di leen di ñaan ngeen abonné, ndax histoire yu gën a captivant fii liñ koy raconté. Les gars, histoire baa ngi noonu, di leen jox dig daje rek ba si beneen vidéo.